Ngeen jëf mbokku internet Actubuzz, ñu amati mbégte ak kontaan saa su ne ñu nekk yéen, di leen wax ne que namoon nañ leen lool, di leen baalu àq bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy ci weeru koor bi ñu génn, jug ci li nga xamante ne korite ak jàmm ak salaam. Korite nañ nag ci tawfiix bu baax a baax, di ñaanal ñëpp ñoo xamante ne tey ci li nga xamante ne mooy ci weeru koor gi, lépp luñ ci ñaan Yàlla nekk loo xamante ne lu antu, Yàlla fajal nit ñi tamit seen i soxla, fëgg bopp yi nga xamante ñoo tëdd ci hôpital yi, ñi nga xamante ne caabi dal na féete ginnaaw tamit, Yàlla na Yàlla teggil nattu yooyu bañ dellu ci li nga xamante ne mooy seen i njaboot. Tey nag ki ma dalal ne di Soriba. Soriba nag ñun waa Actubuzz ñu mën ko lool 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 lool. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tamit, di bàyyi tamit Soriba mu baalu àq ñi nga xamante ne tamit mooy mbokku internet Actubuzz ak ñi ñuy suivre tamit fu ne ci àdduna bi, di bàyyi tamit ñu fas yéene waxtaan ak moom tey ci lu bëree bëri tey ci côté li nga xamante ne mooy ci côté musique bi ak yeneen et cetera, ak yenn plan de carrière yi nga xamante ne tey Soriba fas yéene ko indiwaat ci li nga xamante ne mooy ci côté milieu showbiz bi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne tamit fas yéene ko tey ñu waxtaane ko fii nga xamante ne tey mooy Actubuzz. Soriba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu mon frère Abou, maa ngi lay ziar bu wér, di nuyu Bakka, Elmo, ñoom prési gars yi yëpp ak les amis de Soriba ñëpp. Donc di nuyu waa àdduna yëpp ak képp ku fu soppee nekk rek, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal ñi ñu jiitu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, rawatina suma yaay. Ñi nekk ci lalu hôpital yi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla yëkkati, may leen tan wér gu yaram bu mat sëkk. Ñu nekk ci prison yi, ñu leen di ñaanal Yàlla génne leen ñu bañ fa dellu. Képp ku amee nattu, maa ngi lay ñaanal sunu borom teggil la ko te defal la li gën ci yow. Maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal sama nawle artistes yëpp jàmm ak salaam.
Dëgg la, jërëjëf Soriba, kàddu yi am na solo lool lool. Tey ñu doon xaar Soriba actuellement ci li nga xamante ne mooy ci korite gi. Lan moo tax tëggoo ci korite gi?
Non, tëgguma parce que dafa am ci yu ma nekk. Moo tax tey comme jotuma ndigal pour jouer. Loolu rek moo tax.
Dëgg la, dëgg la. Mais actuellement dañ doon xaar ci li nga xamante ne mooy yu bees yi nga am na, yoo single yu neex yoo xamante ne jamono ji mu ngi toj àdduna, gars yi doon xaar pour ñu baal ci ko.
Waaw, comme li ñuy wax rek, nit moom xam nga buñ la tënkee, boo nekkee ak say kilifa, da ngay def doo def lu dul déglu leen rek. Mais xam naa ni moom li ñuy waajal moo dàq yooyu noonu yëpp. Te incha Allah bu ci Yàlla àndee dina neex fan si.
Dëgg la. Est-ce que mën nañ xaar Soriba ci tournée yi comme yi nga doon def avant? Mën nañ xaar tamit Soriba ci pour ñu tourner tamit yëngalaat Sénégal tamit?
Waaw, ñu ngi ci normalement ci weer yi nii incha Allah ñuy dugg rek. Waaw, dinañ dëgmal benn tournée incha Allah international. Donc bu ñu ñëwee rek door a def sortie album bi.
Dëgg la. Actuellement ci yaa ngi ci benn label boo xamante yaa ngi ci liggéey ak ñoom ci sa côté album. Tey label yi ak jamono ji Sénégal fu musique bi toll, tendance bi, liggéey bi noo ko gisee jamono ji ñu toll?
Waaw, ci ban côté?
Ci côté label yi xam nga ak comme boo xoolee jamono ji Sénégal commencé naa bëri li nga xamante mooy ay label. Ay jamono label yi fi nekkoon bariwutoon. Comme léegi nag boo cité da ngay mel ne lu ci mel ne Subatel, ay Presse Art ak label ji xaw ma Jëri Ngone ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne jamono ji commencé nañ ñëw léegi. Te actuellement léegi ñu gis musique bi chaque jour ak artistes yu bees, chaque jour tamit ak beneen tendance bu bees. Soriba, ban gis-gis la am ci loolu?
Waaw, xam nga showbiz moom culture bi day évoluer. Donc ci boor bu nekk yaakaar naa ni ibbeeku na ba am na ay nit, ay ndaanaan yoo xam ni ñu ngi ñëw di teg société, benn structure lu ci mel ni label pour jàppale jeunes ñi nga xam ni du ma ne jeune talent, mais jeunes yu am talent ñu nekk fii Sénégal, pour mun leen jàppale ñu génn, parce que du ñëpp am moyen pour defal sa bopp lépp. Du dëgg. Et yaakaar naa ni loolu c'est une bonne nouvelle, loolu affaire bu baax la. Donc lu ñuy gën a bëri rek pour man jeunes yi di gën a mën a am fu ñu jëfandu quoi, parce que jeunes yi moom, voilà, jàppale leen, soxla nañ ndimbal quoi.
Dëgg la.
Ci côté boobu.
Dëgg la. Gis nañ Soriba ay jamono ci ginnaaw nga nekkoon ci label bi nga xamante mooy Jëri Ngoné, ba léegi yaa ngi foofu noonu di continuer ci côté musique bi wala?
Waaw, ba tey maa ngi Jëri Ngoné. Waaw, ba tey maa ngi Jëri Ngoné.
Dëgg la. Ñoom ñoo gisee seen job actuellement nii?
Macha Allah, macha Allah. Xam nga nit ku nekk ak sa plan de carrière bi ñu lay tracé.
Dëgg la.
Tu vois. Donc maa ngi ciy gis suma bopp bu baax. Et ñu ngi ci liggéey boo xam ni yaakaar naa ni finalité bi rek moo ëpp solo. Tu vois, mais maa ngi label Jëri Ngoné. Et ñu ngi ànd di def liggéey bu mucc ayib. Incha Allah bu lépp yemboo rek dinañ ci jot.
Dëgg la.
Ci côté li nga xamante ne mooy ci côté musique ba léegi laay desandi ko yow, waxtaan yow tuuti ci li nga xamante ne mooy ay jamono ci ginnaaw wala ba jamono ji ñu toll, dañuy gis li nga xamante ne mooy concurrent bi am ci diggante artistes yi, ku ci mel ne Wally Seck, Sidi Diop, et cetera. Loolu mais gis nañ jamono ji ñoom ñaar ñu am waxtaan bi ñu def benn interview, ñu nuyante jàmm sante. Kon dafa mel ne que ni fan ci dafa mel ne ñoo comprendre lu daal.
C'est le Sénégal qui gagne, donc lii la rek. Parfois ñu tàngal ba mu tàng, mais ñun ñëpp ñoo far, benn lañu.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Affaire de bandi la rek.
Showbiz moo demee noonu quoi.
Showbiz moo demee noonu, léeg-léeg nga show ba mu neex, après nga seddal. Waaw, xaw ne ni war ñëpp ni ñoo far, liñ def dañ ko rafetlu. Xam nga Dana tax fans yi duñu xeex, duñu daje di reyante.
Dëgg la.
Xam nga loolu yëpp lu mat a sóor la quoi.
Dëgg la.
Voilà, xam nga rek lu nekkee ay ñi ay référence, ay am ñuy roy ci yéen, am ñu leen bëgg ba nga xam ne jaral nga leen xeex ak yooyu. Xam nga, donc buñ la tooñee sax baaleel, parce que voilà, parce que yow mun nga bañ a xeex, mais ki la bëgg du supporter ñu wax la yenn yi.
Dëgg la.
Donc li ñu def dafa rafet te indi na jàmm ak salaam ci réew mi.
Dëgg la.
Xam nga, voilà, donc mën nañ ci féliciter bu baax a baax a baax.